Moom la ñu ñàkk combat yi yëpp, Gaston Mbengue ko tëggoon. Kon xam nga ne tey am nañu naqar yoo xam ne Sénégal gépp a ko bokk, Serigne Mbaye.
Souley Targan Tabaski Fa Mbodj ak Xaali Fa Mbodj, Yàlla xippee àjjana. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Yonent bi, Gaston Xaali Mbengue, Yàlla xippee àjjana. Nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku am jom, nit ku am fulla, nit koo xam ne li mu la defal ci ndeyjoor bi bëggul càmmoñ bi yëg ko. Ibou Ndiaye ñu xamay lan nga wax ci Gaston Xaali Mbengue?
Ah, Souley Sergane, xanaa xamaa ne di ko jaay rek, waaye lamb ji way yu fam dina club bi dama ne 2006 woon. Club bi Gaston ko tëggoon de tëgg ko 2006, ñu fas yéene nag club bi nga xam ne moom la ma ko tëgg day continuer.
Ñoo ko club bi, mbër yi, gis ngeen kii combat bi sànq, gis ngeen Jaguar ak Amady Tidiane Faye, Eumeu Sène, Balla Gaye. Sànq gis nga Boy Sey ak Bathie Seras. Gis ngeen ñii 2006 Gaston, xale yi ku ci nekk 20 millions, 20 millions, 20 millions, 20 millions. Ku ñu woon mbër jamono boobu dinañ ko fay 20 millions, nga ni déedéet. Gaston tax na ay mbër ak R+4. Gaston tax na ay mbër di dawal ay 4x4. Gaston tax na mbër yóbbu ndeyam ak baayam Makka. Gaston tabax na kër, tax na ba ay mbër tabax kër, dugal seen ndey ak seen baay. Li taxoon Youssou Ndour tuddee ko Don King, c'est le Don King de l'arène. Yàlla ko Yàlla xare àjjana, njaboot gi fi bàyyi, Yàlla ci Yàlla teg loxo. Kooku mooy Gaston Mbengue.
Ibrahima Ndiaye Sala Bigué, wax nga dëgg, Don King de l'arène na ngi nii. Xoolal boo xoolee combat yi nga xam ne tëgg na ko yëpp, du benn combat bu ci combat bu ndaw, combat yëpp combat yu mag la. Serigne, dama wax ne ku ñàkk ku mel nii, xam nga ne ñàkk nga ni ku baax mooy Gaston Xaali Mbengue.
Dañu wax ni ku nekk ci stade bi te Gaston Mbengue mas naa bégal
Investir ci secteur yu bari. Tey jii, ginnaaw bi mu génnee àdduna à l'âge de 73 ans, ñu jébbal ko boromam ca sëgi Yoff, mbooloo mu takku ñoo ko seedeel seede yu rafet: kilifa diine, kilifa aada, parti politique, monde de la lutte, le monde sportif en général, ñoom ñëpp ñoo gunge Gaston jusqu'à sa dernière demeure, rendre ko un vibrant hommage. Gaston dem na bàyyi fi héritage bu nga xam ne mi ngi ko teg ci loxo taawam di Makan Mbengue, moom mi yor tey jii structure bii di Gaston Production. Mi ngi def kéem kàttanam, bàyyam tàggat.